Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Sëñ Mbacke, ñu ngi lay nuyu ci turu Touba ci kanam ak ci turu sëñ Abibu mi nga xam ne moo nu jiite ak jëwriñam yi nga xam ne ñoom la ko àndal tam tuddale seen tur. Di la wax ne dikkuk tey gii Touba ci kanam dafa ñëw ànd ak mbooloo mi mépp nag, ndax bu ñu nee mbooloo mi yaatu na ci àdduna bi, waaye fu sëñ Abibu teew ànd ak jëwriñam yi, dafa mel ne waa Touba ci kanam gépp teew nañ fi. Bu ñu teewee sa kanam it, ni ñu jàppee ne waa Touba ci kanam gépp teew nañ, noonu lañ jàppe ne dañoo teew ci kanamu Cheikh Mahamadul Fadil. Bët yi nga xam ne bu fi nekkoon, kenn ku ne ci ñun moom la koy xool, moom lañ lay xoole, te wóor nañu ne jataayam bii mate nga ko. Yàlla nga yàgg lool nag, te lépp loo mébét ci moom, yàlla na nga ko mottali ci sa sago. Ñëwuk tey gi dañoo ñëwoon di siyaare ak di la leeral li nga xam ne Touba ci kanam mi ngi ci. Xañ na sax lu ci ne rek xam nga ko, ndax ni la sëñ Touba ñore ak ni la dëkk bi ñore, ba tax na foofu waaye ruur ab gopp moo xam daa gont wala mu xëy, wóor nañu ne xam nga ko. Waaye nag ginnaaw nit buñ koy sàmmaloo, war na saa bu jafelee ñëw ci borom jur gi ne ko nii laa yendoog jur gi. Liggéey bi it bañ ko tàmbalee yàgg na, liñ ci jot a def yàgg na, lu jëm ci wàllu daara yi, lu jëm ci social bi, lu jëm ci wàllu ndox mi, lu jëm ci wàllu leeraay dëkk bi, lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram muy poste de santé yi, lu ci ne rek Touba ci kanam mi ngi ci. Waaye nag daaw dafa am liggéey bu am solo boo xam ne da koo defoon bi ñuy toll ci waxtu wi, muy ku ne xam ne fi mu ne Touba daanaka yooyu amatul noor ak nawet, waxtu wu jot day am rek. Loolee saa bu nawet buy waaj a jub, dañuy fas yéene pompe dëkk bi ba wàññi yooyu buñ fa mënta jëlee lépp. Waaye nag ku ne xam na ne jamono yii ñu toll, màggal gi day sës ci nawet bi lool, te dëkk bi it ni mu bindoo noonu ko sëñ Saliou doon waxee, dafa bëri ay mbedd yu mag yoo xam ne yii ay xur la, yii barab bi ndox la yoo xam ne daanaka kenn mënu fee jaar, te dañ fee war a jaar ndax yoon wu nekk ci ay nit la jëm. Ñamu jëm ci ñoom ñooy xëyewaat fa ñu jëm, ñëwaat ci biir dëkk bi nga xam ne kenn mënu koo muñ, ku xëy faaw nga xëy si fi wala nga gont si fi. Bi dëkk bi demee noonu nag ci ay taataa, Touba ci kanam nag daaw la tàmbale woon ne mbedd yëpp dinañ fexe bay dindi ndox mi, pompe ko foo xam ne dafa laaj sëkk, ñu sëkk ko ba nga xam ne damaa jëlale ñii ñëw di ay gani màggal, waaye ñi fi dëkk rek dinañ ci mën a dox seen soxla. Loolee nag bañ ko defee daaw, gis nañ ci buntu ak njariñ loo xam ne jëriñ na waa dëkk bi. Ren jii nag dañoo fas yéene waat yokkaat loolee nga xam ne daaw bu fekkonte ne def nañ 10, ren jii dañoo fas yéene def 100. Muy liggéey bu mag a mag boo xam ne ba ñu demee Cheikh ba Cheikh Mamadou Mountakha ba laaj ko ko, mu jox ñu ci ndigal, xamal ñu ne lépp luñ ci def moom lañ ko ci defal, ndax xam na ne lépp lu war ci dëkk bi, la gën a néew ba ci la gën a mag, moom la war. Kon fu fi waaye xëy rek moom nga xëyal. Waaye yéen ñii nga xam ne kenn ku ne fa nga nekk jëwrinam nga, noonee ñu demee ci moom la ñu fas yéene ñëw seen kanam, leeral leen liggéey bi ba fu ñu xëy baa ñu gont fa, ñu xam ne seen ndigal lañ fa xëyee, seen ndigal itam lañ fa gonte. Liggéey boobu nag bi mu tàmbalee te ñu woote ko, taalibe yi sëñ Tuubaa yi wuy nañ ci wuy gu kawe njort. Waaye nit ni ñu wuy see itam rëy na, waaye mooy niñ ko yaakaare woon rek. Ginnaaw bañ amee seeni ñaan ba léegi, lépp lu ñu tàmbali ci kanam ci Touba ci kanam, xam nañ ne fu mu egg seeni ñaan ak seeni taxawu ak taalibe yi gis giñ leen di gis ngeen di tudd Touba ci kanam ci seen làmmiñ, wala nit ñi mee toog ci seen kanam tudd Touba ci kanam, ngeen sant ca gërëm ca, xam nañ ne fu liggéey bi egg looloo ko fa eggale. Ndax bu ngeen ci amuloon aw yoon, taalibe yëpp wan ko ginnaaw. Kon bu ci taalibe yi nekkee, seen jëmm yi moo ko fi bàyyi. Loolee nag dafa war a tax fépp foo xam ne nar nañ faa xëy, faaw ñu ñëw ba ci yéen ne leen fii lañ fa seen tàmbalee, leeral leen ko. Su ngeen amee lu ngeen di jubanti, ay taalibe leen ngeen jubanti ñu, su dul loola ngeen ñaanal ñu ñu am ci ndam, ndax Sëñ Tuubaa rek lañ ciy liggéeyal. Loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne waxoon nañu ba ñu egsee nañ ko yëkkati sa kanam, te sàkk ñaan bu baax a baax, Mbàkke.
Mbokki taalibe yi waa Touba ca kanam, Sëriñ Abul Baraka mi ngi leen di nuyu bu baax, di ñaanal Sëriñ Touba Sëriñ Muntaxa, Yàlla gën ko fee yàggal te mu gën a wér. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abibu Mbàkke mi di rakkam, di léppam, jël lépp teg ko ne doonub taalibe ci moom, te fësal ko te doxal ko ak ñi mu àndal liggéey bi ñëpp. Xàmmee na ñëpp, waaye bu limee da dul matal. Sëñ bi nee na sant na leen bu baax a baax. Nee na li ngeen def de rafet na ci moom lool. Waaye sëñ bi nga xam ne mooy sëñ Touba sëñ Muntaxa, ba mu leen joxee ndigal ngeen àndi ko sëñ Abibu mi, daanaka rek Mënoon ngeen a yem foofu. Xanaa lii da ak rafetal ak ni ko sëñ Abib waxee rek. Ndax moom de bañ ko waxee liggéey bi ne ko yaay jiite ca kanam, dane dama am kilifa. Bala maa wax lenn damaa dem ba mu jox ma ndigal, su ma joxul ndigal du ma ci wéy. Loolee firndeel na ko fii. Kon sëñ bi nee na sant na leen bu baax. Lii ngeen def nag, lii ngeen di def tamit ab tàmbali, te seen yitte ak seen pasteef adduna bépp fii nu xam nañ ko. Kon dafay loo xam ne wax ci da koy jafe, ndax day lépp day sëriñ bi, dara génnul sëriñ bi. Ndax sëriñ bi amul lu may dëkkam bi, amul lu may diine lislaam, amul lu may taalibe bi. Kon lii nga xam ne si am ngeen pas-pas bu def ko, sëriñ bi nee na xolam sedd na ci te bir na ko ne dara mun leen tey jëm ci kanam. Nee na fa ngeen bëgg àgg moom mbir mi dana fa àgg. Ka mu am ñeewante kay mooy kii dund te sunu borom bàyyi kookum xelam, mu am koom lu mu néew néew doon te na fukki dërëm la te amul xelum def ci dara ci liggéey bi, kooku la am ñeewante lool ci moom. Te it mboolem koo xam ne si yaa ngi xool ci moom, jox na la yitte, jox na la ndigal nga dugg ci liggéey bi. Sëñ bi kat nee na ñàkk dugg ci liggéey bi mu wóorut, ndax liggéey boo xam ne ci sëriñ bi la jóge di dellu ci sëriñ bi, te bokk ci liggéey yi sëriñ bi gën a bàyyi xel. Nee na ñàkk cee def seen yitte wóorut. Nee na mbokk jullit yëpp nañ ci am pasteef, nañ ci am pas-pas te fas yéene soobu ci liggéey bi. Mbir la moo xam ni kat moom maamam kat daana wax ne mbir moo xam ne boo ci jàppee mu dox, boo ci jàppalit mu dox. Nee na ngalawaay jàpp ci muy dox, nga def ne yaa koy doxal te sëriñ bi rek koy doxal lépp. Maamam maam Cheikh Ibrahima Fall daana waxe noonu nii. Kon nee na nu jàpp ci liggéey bi sëriñ bii muy Touba ci kanam. Touba ci kanam moom tur bi moom dafa yéeme sax, kenn mënu koo firi, xanaa soobu ci liggéey bi rek ànd ko ñoom, loolu rek koy firi. Sëñ bi sant na leen, mi ngi ñaan ci barkeb sëñ Touba mi tax ngeen di ko def, Yàlla ngeen ci am li ngeen bëgg, te sëñ bi it am li mu bëgg ci yéen. Ndax kat lii rek fi nekk, sëriñ bi donga yi sëriñ bi, leneen néew fi. Kon nag sant na leen, gërëm na leen, mi ngi leen di ñaanal bu ngeen fi dellusi na ngeen am travaux yoo xam ne si day jaaxal àdduna bépp. Li ngeen bëgg ci dëkk bi mu am nam daal am leen ko, na ngeen ko bëgg ci barkeb sëñ Fallou. Ndax sëñ Touba ngeen ko defal, te sëñ Fallou mooy sëñ Touba. Sëñ Muntaxa mi nag moo fi nekk sëñ Touba di sëñ Touba. Lu mu ànd rek keneen waru caa lenn, keneen waru caa am lenn lu may sikk sàkk, lu may ànd ci rek te doxal ko. Ku ko doxal daal sa léppay dox, ku ca def leneen rek yàgg caag. Salaamaaleykum wa rahmatullahi. Ngeen tàllal loxoy sëñ bi ñoom. Amin.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.